Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyu bu baax a baax, dellu it rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës bokk na ci wàllu politique ak élection législative anticipée yi ñu war a amal 17 ci weeru novembre. Lu aju ci ñi ci bëgg a bokk, délai bi gàtt na ngir ñu mën a dem déposer seen liste, ndax bu weesoo bésub tey bi, 10 fan la ñu am ngir yóbbu seeni dossier. Loolee nag kon ngir ñu war koo mën a càmbar gën koo yàgg 23 ci weeru sàttumbar. Loolee ki nga xam ne mooy Direction générale des élections, ci communiqué la ñu ko dëxëñ. Ñu ànd ci communiqué ba ak Ibrahima Kane.
Voté tànnub député yi ñu dëgmal 17 ci weeru novembre nara doon luy xat lool ci parti politique yi, rawatina coalition parti politique ak itam candidature indépendante yi na ma samp seen ndënd. Voté googee sax ñu gën koo jegesil ba looloo waral yenn opération électorale yi diir bi dañ ko gën a mujj gàttal. Bokk na ci li ci njëkk muy jëmmal ab commission boo xam ne moom mooy nangu lépp luy dossier de déclaration de candidature. Ci loolu, Direction générale des élections daal di xamle ci ab communiqué ne commission googee gën gaa yéex dinañu ko samp 23 ci weeru septumbar. Liggéeyam nag dina ko tàmbali ci ëllëg sa, maanaam 24 ci weeru septumbar. Gannaaw bu recevoir déclaration de candidature yooyu nag, commission gi dina def tirage au sort ngir xam candidat yi ban ordre la ñu nar a jàllee ci moom. Loolee nag dina ko amal 26 ci weeru septumbar. Gannaaw bu étape boobu jàllee, la cay topp nag mooy dépôt matériel bu dossier déclaration de candidature yi. Loolee dinañu ko amal 28 jàpp 29 ci weeru septumbar. Gannaaw dossier yépp buñ ko déposé nag, commission gi dina am 30 fan ci weeru septembre jàpp 4 fan ci weeru octobre ngir mën a saytu dossier yi yépp, laata nag muy xaatim ab arrêté ngir génne candidature yi nga xamante ne moom jot na ko. Ci lu jëm ci distribution carte électeurs yi, Direction générale des élections xamle ba tey ci communiqué bi ne dinañ ko tijji 12 ci weeru octobre jëm ba 16 ci weeru novembre ci minuit ci biir réew mi ak itamit ci biti réew ba jouru élection bi. Ci lu soxal campagne électorale bi moom, dinañu ko tàmbali officiellement 27 ci weeru octobre, nar koo jeexal 15 ci weeru novembre bu minuit jote.
Des ba léegi ci yooyu la élection, mu di élection législative yi, ak ku am yéene ràññeeku ca mooy Maguette Sène, maire bu Malicounda, newoon jamono directeur général bu COUD. Taxawal na mouvement bopp, mi ngi ko tuddee la Marche des territoires àndu nawle. Yéene ji mooy dem ci Assemblée nationale, am fa taxawaay bu am solo boo xam ne élus locaux yi dinañ ko am. Gis na ne daal mooy yoon wi gën a gaaw ngir mën a lijjanti seen bopp. Maguette Sène, maire Malicounda, njiital mouvement Marche des territoires àndu nawle, moom la ñuy déglu. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye ñoo taataan ay kàddoom.
Tey lancé nañu benn mouvement bu tudd la Marche des territoires àndu nawle. Ma ànd ceeg samay nawley maire, ay nawle élus locaux, ay acteurs territoriaux, ñu samp ko tey fii ci Saly. Mu doon mouvement boo xam ne bii dafa féete kaw parti politique, ndax ci biir mouvement bi am na ñu nekk Parti socialiste te jóguñ ko, am na ñu nekk APR, man mii ca laa bokk te jóguma fa, am na ñu nekk AFP te jóguñ fa. Waaye mouvement bi li gàtt li ko yëkkati dafa féete kaw ay parti politique, parce que li ko yëkkati mooy fexe ba suñu territoire yi ñu dégg seen kaddu ci biir assemblée. Dañoo jàpp ne ñun maires yi ak acteurs territoriaux yi, suñuy doléance ak suñuy préoccupation dañ ko war a porter à l'assemblée, porter wu. Moo tax ñu bëgg ay députés yoo xam ne ci ñun maires yi lay jógee, ci élus yi lay jógee, ci acteurs territoriaux yi lay jógee, pour que bu ñu demee assemblée, saa yu ñu àddoo problème mu municipalité yi, problème mu localité yi, problème mu communauté à la base yi, yooyu la ñuy évoqué à l'assemblée. Duñ fa dem parce que parti politique bi moo leen dicté ñu wax lii wala ñu wax lee, mais dañ fay dem ngir coono yi nga xam ne ñun élus locaux yi ñoo koy dund au quotidien auprès des populations. Loolu lañ koy wax. Mouvement boo xam ne bii tey lancé nañ ko, ànd ceeg ay collègues maires yu sakkan yu am solo, ànd ceeg responsable yu nekk ci département wu Sénégal yépp. Kon ñun suñu conviction mooy taxaw pour que gouvernement bi xam ne développement wu Sénégal, pour mu réussir ko, collectivités locales yi, seen budget yi, muy fonds de dotation yi, muy fonds de concours yi, muy lépp loo xam ne lii rek dafa jëm ci askan wi à la base, dañ ko war a yokk, dañ ko war a doole.
Jàngoro ji ñu naan variole du singe, di jàngoro ñuy dégmati ci lenn ci réewi Afrique yi, am na ñetti cas suspect ci diwaanu Sédhiou. Wóoragul nag, waaye Comité régional de gestion des épidémies jëmee ci wàllu mpox taxawal nañu ko fa.
Kilifa yi diwaan ba ñoo ko taxawal ngir fas yéene nag def seen kéemtalaay kàttan ba daal bu fa duggee ñu seet nu ñu koy lijjantee, ñu ci njiital gouverneur bi ak direction régionale de la santé. Docteur Amadou Yéri Camara mooy directeur régional de la santé bu Sédhiou. Ñu teewlu ay kàddoom ak Bakary Konté.
Variole la, variole xamoon ngeen ko, mais bii golo yi la daan gën a jàpp, moo tax ñu tuddee ko variole du singe, mpox. Donc bi mu commencé, ñu seet nag ne lim bi muy yokku et que am na nit ñu ci ñàkk seen bakken. OMS xayma ko, après nag mu lancé alerte ne léegi lii muy bëgg a jéggi dajo, il faudrait que ñu xool ko ci dëkk yëpp. Donc moo tax mu déclaré ko urgence sanitaire de portée internationale. Donc loolu bu ñu ko déclaré rek, ku nekk da ngay yëngal say motuwaay, jël say motuwaay, yëgal ñi nga xam ne kuréel yi nga xam ne ñoo lay taxawal pour gestion des épidémies. Ñun dañu war a def ay plan, mooy plan boo xam ne comme nee nañ xeex boo koy préparé doo ko, da nga koy waajal bi nga xam ne xeex bi ñëwagul. Il faut ñu fexe ba nga xam ne tëgg plan yooyu, fexe ba nga xam ne xam nan la ñuy seetee malade yi, fan malade bu amee fan nañ leen di denc, ak nan la ñuy def ba am jumtuwaay yoo xam ne dinañ mën a faj malade yi. Loolu lépp daal dañ koy tëgg ci plan, xam tamit lan lañ soxla ci mbirum ressource pour mën a faj malade yooyu bu amee. Trois suspects yi, comme niñ ko waxee, ñaar benn bi moom biñ ko gisee lañ xam ne boobu du cas boobu.
Wax ci wàllu diine ak Njaasaan, dëkk ba di waajal gàmmu. Loole nag tax na ñu jël ay matuwaay. Ca matuwaay bokk na ci service d'hygiène ba ko wàcc ngir di pomper dëkk ba, taxawit ci wàllu ceet gi jëm ci aar askan wi. Reportage foofee ca Njaasaan, Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Ay agent service d'hygiène jamono yi ñu ngi fii ci Njaasaan di wër kër yi, bërëb yi, dalukaay yi ba ci résidence bi, ngir nag fexe ba bërëb yi set, du am benn microbe, rawatina ci jamonoy nawet ji nga xamante ne taw mujj bi dafa def ay ndox yu bëri fii ci Njaasaan.
Ci nawet la ñu nekk, gis nga biir dëkk bi dafa fees dell ak ndox. Fii ak benn fan, 2 fan, di nga gis que yooyu ak yenn xeetu gunóor yi dañu fi juddu lu bari bari, danañ fi sakkan daal. Variole du singe bi nga xam ñoo ngi koy yàgg wax, moo ngi law bitim réew, Afrique tamit. Liggéey bu ñuy def bi dina tax ba xeetu feebar yooyu vraiment duñ ko fi gis muy taxawaalu biir Ndiassane. Boo gisee ñu si am ndam nag, mooy dafa am ay yëngute yu bëri yu ñuy def. Donc bu si njëkk mooy pompe bi ñuy def bi nii, nga xam ne dina rey bépp doomu jàngoro boo xam ne mun na andi yenn xeetu feebar yooyu bëri yi nga xam ne moom ak taataa ndox yi ñu nemmeeku biir Ndiassane, dañu fexe ba wàññi leen bu baax baax baax.
Ci ko loolu nag, capitaine Idrissa Ndiaye, chef régional bu hygiène bu Thiès, ak i ñoñom saytu nañ bu baax it lu jëm ci wàllu ndox mi ngir ñu mën a am ndox mu sell ci bés ak gàmmu gi.
Parce que service d'hygiène am na maanaam ay jumtukaay yu koy permettre mu xayma ndox mi ndax amul ay doomu jàngoro yu si làqatu.
Sidi Makhtar Mbaye, ñu ngi ko fekk fii ci Ndiassane, gis na ne lii waa service d'hygiène di def ci dëkk bi wu gàmmu jegesee lu baax la.
Liggéey bi nga xamante ni moom la ñu fiy liggéey, dinañu muccal ci ay feebar, muccal ñu ci li nga xamante ni moom mooy sibbiru.
Daanaka jumtukaay yi ñu jëloon nag ci gàmmu yi ñu génn Tiwaawan ak Thiénaba ak yeneen dëkk diine yi, moom la ñu indiwaat fii ci Ndiassane. Capitaine Idrissa Ndiaye di xamal ne liñ doon tiit ci jàngoro ji di variole du singe, amul kenn ku ko am jamono yi fii ci réew mi.
Ñu waxtaane wàllu njàng meek njàngale mi ak coow li wunniwaat jëm ci coowal muuraay mu di port du voile ci l'école yi. Ci ndaje muñ doon amal démb, yilimaani jëwriñ di premier ministre Ousmane Sonko dafa dellusiwaat ci mbir mi ba am sax lum ca santaane ngir fexe ñu respecté ko. Loolee nag, secrétaire général bu UDEN xalaatam moo di daal wax jam na feneen fu ñu war a lijjanti ci wàllu njàng meek njàngale mi fudul ci wàllu ay muuraay yekki ku col ko, maanaam faux débat la ko jàppee. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Kàllawu ci li nga xam ne moom moo di ci l'école yi lee dellu si waat na coow loolee. Démb nag ba ñu amee ab rencontre di préparer li nga xam ne moom moo di rentrée scolaire bi, kii di élimaanu jëwriñ bi di Ousmane Sonko dellu si waat na ci mu di débat boo xam ne kii di Abdourahmane Gueye di secrétaire général UDEN nee na bu sañoon kenn du ci wax ndax du débat.
Ay débat yoo xam ne débat yu amul njëriñ la. Xam nga Sénégal yàgg na, du tey la commencé, te débat yooyu mosu fi am. Je crois que nañu continuer ñu daan dem, ñu bàyyi kenn ku nekk ak ngëm-ngëmam, te ñu respecté, ku nekk respecté sa morom, ñu dem si loolu njàng mi ak njàngaleem. Non, xam nga débat bi loolu pour man c'est un débat stérile, c'est-à-dire que dañ ko xëcc fu mu eggut, muy premier ministre bi, muy ñeneen ñi. Je crois que on pouvait se garder de si débat yooyu.
Abdourahmane Guèye di ñu xamal ni fi mu toll nii priorité yi feneen la nekk ku dul ci waxu ay voile.
Loolu du farata bi. Xam nga la mooy farata bi? Ñu fexe ba école bi ñoŋ, maître yi manqué, muy jàngalekat yi, ñu fexe ba ñu doy, classe yi doy, ñu yokk koomu njàng mi ak njàngale mi ba njàng ak njàngale doon li mu nekk.
Leneen ci wàllu xibaar mu di transport bi jëm ci gaz yi, bokk na ci loo xamante ne ji dafay indi ay accident, maanaam jël biteelub gaz dugal ci oto. Loolee kon bu ñu fàttali ko accident bi amoon ci yoonu Ndàngal ma, nee nañu li taal lii di car bi bokk na ci biteeli gaz yu ca newoon. Lu ni mel nag, fàttali ne 16 doomi aadama ñoo ca ñàkkoon seen bakkan. Li tax nag ñuy dellu si ci waxtaan ak yéen ci xibaar yi, jël wata yëpp ci biteli gaz bëgg a tukkee ak moom, li mu mën a jur ci ay jafe-jafe. Reportage la boobu kii di Abdoulaye Diop ak Abdoulaye Anne ñoo ñu ko defal.
War a tey waruñu ko nangu. Ma ne loolu ñuy chargé gaz yi laa, gaz yi ñuy chargé dañ ko war a bàyyi di ko dugg si oto yi. Waaw, même yooyu yëpp risque la, danger la, parce que yooyu waruñu ko def, parce que yooyu ñuy def noonu ataay ci biir oto wóorul. Waaw, dañu ko war a moytu.
Yépp ay butéelu gaz nekk lu wóorul, ndax benn bus bu yeboon ay gaz ak ay nit mu mbëkkante ak benn camion ci RN3 bi ci commune bu Ndangalma. Loolu amoon ci ay bis bi weesu. L'accident boobu nag, 52 nit loru nañ ci, 16 ñàkk ci seen bakkan, 36 yi am ci ay gaañu gaañu. Ñii di yëngu ci wàllu oto ci garage Pikine bi ñu ni chauffeur yi ci boppam ñoo war a bañ di dugal ay gaz ci seen oto yi.
Am na ay gaz, loolu lépp ay risque la. Loolu lépp bokk na ci loo xamante ne manque de responsabilité la. Mais man nag bu dee en cause pour wax la rek, transporteur comme par exemple fu ñu nekk nii, le transporteur de ce bus am na responsabilité boo xamante ne gis naa ko ci moom, gisuma ko ci beneen responsable, beneen chauffeur.
Dawalkatu oto bi moom ni yàgg na dawal, waaye musul nangu benn yoon di jël ay gaz di ko def ci otoom, ndax li ko ci mën a fekk ci ay risque bari na.
Dafa am transport, dafa am bagage yu mu war a ak yu mu war a def. Même gaz moom, oto transport waru ko sax laal, waru ko sax jege.
Transporteur moom nag xam na bu baax ki nga xam ne moom moo faatu ci l'accident bi, waaye nee na yépp ay gaz wóorul, mën na ndax bu l'accident di am mën na gaañ ñi nekk ci biir.
Non, gaz yooyu, gars yi ñuy wax gaz, mais oto yi xam nga suñu wàcc day wàcce waale clim quoi, day wàcce waale clim bi. Léeg-léeg gaz bi gars yi dañ ko dul vider ba mu jeex. Comme clim bi marchetul, dama war a vider gaz ba mu jeex, ba léegi dutul amati gaz. Loolu rek mooy, mais gaz moom bu am charge moom waruñu ko yeb si oto. Waaw, gaz bu am charge, man sama oto gaz bu am charge du yéeg si kaw porte bagage. Oto bi day am clim quoi, oto yi day am clim. Am na ñoo xam nag maîtrise, waaw, clim de gaz, clim gaz yooyu nag, man ci li ma dégg ci information bi, man chauffeur bi décédé nii sama xarit la woon, jige woon naa ko trop.
Fan yi mujj nag accident yu bëri am na ci réew mi, ay nit ñu bëri tamit faatu ci, waaye l'accident yi li ko waral bëri na. Chauffeur yi war ci bàyyi xel balaa ñuy faat doomi jàmbur yi.
Sunum réew di Sénégal di waajal fàttaliku ak a màggal suuxuk batalo Joola. Def na ren ji 22 at ci ba jëyee ji xewe. Comité gi taxaw ngir bëgg ñu tabaxal leen foo xam ne dañ cay fàttalikoo batalo Joola, mu di Comité d'initiative pour l'érection du mémorial musée le Joola. Bëgg nañu kilifay réew mi taxaw ci yoon ngir justice am ci suuxuk batalo Joola. Bëgg nañu it bato bi des ba léegi ci waaxi Gambie, ñu génnee ko fa. Bu ko defee njabootuk ñi loru re, njabootuk Sénégal mën a kon gis la ca bato ba. Ñu teewlu kàddu yi kenn ci ñooñee taxawal comité bi, Lamine Mbeng. Ñu déglu ko ci kàddu yi mu dénk kii di Fatou Bintou Konté.
Malgré que le rapport de la commission technique bi nga xamante ni le professeur Seydi Madani Sy moo ko dirigé, épinglé na yenn indi na yenn responsable yi nga xamante ni war na leen topp, mais le procureur dafa jël sa responsabilité ne le seul responsable c'est le commandant, daal di classer le dossier sans suite. Ñu ngi xaar nag ci réforme yi, parce que état du Sénégal def na ay réforme de la justice. Léegi tax dañuy wax jub, jubal, jubbanti. Ñu famille des victimes ñu ngi xaar que ci réforme yooyu noonu que dinañ ci profiter pour ñu mën rendre justice famille des victimes du naufrage du Joola. Le renflouement du bateau aussi fait partie de rendre justice, parce que mënuñoo d'accord ñun famille des victimes ba bateau bi suuxee ba léegi ñu bàyyi ko ci biir géej gi, jusqu'à présent mënuñu ko génne, parce que Li ñuy wax naan que il peut amener d'autres émeutes, c'est-à-dire que yeneen émotion lay génnee, mais aussi la question du coût, mooy xaalis bi nga xamante ci ni pour ñu génne bateau bi, te loolu warul.
Mool ya ca Jululu, département bu Bignona, mer ba futt la ñu def. Ñu mere jamono ji ñooy responsable yu aire marine protégée yu Bayla. Nee nañu duñ jug ci téye seeni gaal baa ñuy téye seeni mbaal te teguñu ko fenn. Bëgg nañu ñu bàyyi leen ñu def seenub liggéey. Ci jano bu ñu doon amal ak taskatu xabaar yi, fa la ñu ko xamle ne daal danañu bëgg nañu ñu ubbi enquête ngir lu aju ci seen yëngu-yëngu yi ñuy dakkal ak seen ndaw ñi ñuy teg loxo, ñu daal di koy teg fi suuf, bàyyi ko ndax sonn nañu. Lamine Ba ak Lamine Mandia ci ay leeral.
Nappkat yi nga xam ne ñu nga yeewoo ci Jululu, mer bu futt lañu def, ndaxte jàpp nañ ne ñi nga xam ne ñooy liggéey ci aire marine protégée bu Bayla ñoo dox di jàpp matériel bi nga xam ne moom la ñu liggéey te teguñ ko ci benn yoon.
Suñu napp boo xam ne moom mooy suñu dund, mënuñ ci am jàmm, suñu jaboot mënuñ ci am jàmm. Saa yu mool yi tëmbee rek, lu mu néew néew 2 ba 3 fii bala di fii di diir 3 at, dañ leen di téye. Te suñu leen téyee, doo am loo xam ne lu leer lu ñu leen nar a wax lii moo tax ñu téye leen. Mais suñu leen téyee rek, daanaka dañuy nangu seen i jën yi, nangu seen i mbaal yi, nangu seen i ay kin ay yëpp yóbbu. Boo demee, ñu bàyyi la, jox la sa mbaal nga ñibbisi. Loolu moo tax suñu joytu bi ñu woo leen, ndax ñun ñu mun a xam lan la, ndax autorité bu nekk ci kaw mu mun ñu dégg, mu mun a saafara suñu jàngoro, parce que loolu la ñu yaakaar suñu pap, loolu la ñu yaakaar ñu dundal ñu ba ñu toll nii, loolu la ñu yaakaar dundal suñuy doom yi, loolu la ñu yaakaar yor suñu jaboot ak seen jàng mi. Waa aire marine protégée bu Cobong moo ñuy téye chaque fois te duñu am benn explication.
Loolu nag nee nañu njeexital bi mooy am na ndaw yi bëree bëri nga xam ne jamono ji ñoo ngi doon yëngatu ci napp gi, jël nañ seen i bagage wutali fa nga xam nag moo di bitim réew, jaarale ko ci mbëkk mi.
Loolu moo tax may wax, loolu mooy tax tey bu mu ne nekk sax ñeneen ñi ñu ngi doon ne ah bàyyi ñu dem moo gën, parce que nekk fii sa dëkk nga war a jëriñoo fii, dund fii. Ah, boo duggee fii sa mbokk sax mu lay andi ay benke ñenke yoo xam ne yow doo mën a dund dund bu normal. Loolu daal mun na pousser lu bëri, mun na dund ay ñeneen ñi jël dem gaal gi dem, mun na tax ñeneen ñi dugg si leen loo xam ne kenn xalaatu ko. Moo tax dañu bëgg a daal fu mu toll nii nu mu munta gaawee rek moo ñu gën a arrangé, ñu xam lan la ñu war a def. Ñun daal lu lii la ñu xam, loolu la ñuy mën a dundee te duñ ko bàyyi. Bu tax boo autorité kenn jógu ci lu nar a xew ci géej bi nag, ñun ñaanuñu ko, mais ñun mënuñu koo bàyyi te loolu la ñu yaakaar fu mu toll nii. Loolu yàgg na, suñu maam yi yàgg nañ.
Nappkat yu Jululu, li ñu bëgg mooy jamono ji ne nañu ñu delloo leen li nga xam ne moo di seen i matériel, waaye li ko weesu ñu ubbi enquête ci mbir mi ngir ñu mën a xam ndax agent yu AMP bu Bayla li ñu nekkee yoon la am déet.
Dañu bëgg a xam lan moo waral yow da ngay tii nit ki mu yore gilet am, mu yore permis am, maillage bi normal, nga ne ko yow jàpp naa sa jën yi, jël naa sa mbaal yi, jël naa ba kin loo koy yóbbu, kin loo yóbbu baignoire loo koy doyee. Loolu nag damay opprimation boo xam ne kenn mënu koo xam fu mu toll. Waaw, sama produit nag soo ma jàppee si lu légalul, waroon nga jël sama produit mbaa déet, waroon ngaa saisir lu nga war a saisir, loo xam ne day wane suba da nga maa saisir, ma ñëw toog ñu waxtaan. Mais nag loo jëlee sama produit ba tey ñeenti yoon yaa ngi mus soo ma jàppee jël sama produit. Ñun produit bi sax bu ñu jàpp ni yëpp nañ ko xayma delloo ñu ko, parce que produit boobu def na xam ne recul boo xam ne semaine bi yëpp moo ñu demoon, amuñu lu ñuy ndekkee sax, amuñu ko.
Diggante bu ñagas boobee nga xam ne ñoo ngi koy nemmee ko jamono ji diggante nappkat yi ak agent yu AMP du Bayla, bu ñu moytul mën na jur beneen coono bi nga xam ne kenn xamul fu muy yem.
Am na collectif mu di kuréel gu sampe ca diwaanu Mbour ngir xeex tukki bu tegewul ci yoon, tubaab naan ko immigration irrégulière. Janoo nañu ak taskatu xabaar yi. Loolee kon fa la ñu sàkkoo ci kilifa yi ñu wut saafara ci mbëkk mi di gaali loo ci yu gone yi jël dem bitim réew. Sàkku nañu it ci askan wi, ku ci gisati kuy tëgg gaal nga dem boole ji ko, ku ci gisit ku bëgg a jël gaal gi ngir dem bitim réew nga dem boole ji ko, ndax dana tax liggéey bi yomb ci takk der yi ba ñu mën a dakkal xew di mu di immigration irrégulière. Pape Amar Bey bokk ci collectif gi la ñuy teewlu ay kàddoom. Ndeye Mati Dieng ak Ndeye Mati Dieng kon moo ñu ko taataanal.
Sénégal bii ñu gis ñuy dund, quelle que soit difficulté yi fi nekk, warul mën a justifier benn jeune mu ne dafay jóge fii di jël ay boat people, mooy gaal yooyu nga xamante ne vietnamiens yi bi guerre Vietnam bi jeexee vers les années 75 jëm année 80 yi, moom lañ doon jël di daw, di doon ay réfugiés, di daw un peu partout. Situation boobu man gisuma ko Sénégal, te en vérité amu fi. Y a des problèmes nag, problème yi nag mun nañu wax ne ñun dinañu bokk ci ñuy xalaat di wax ci sensibilisation lan la ñu war a wax jeunes yi pour ñu xam ne li ñuy def jaru ko. Pays européens yi ñuy dem ak pays américains yi ñuy dem ñooñu ëpp.
Ay jafe-jafe bu dee kaawu Espagne, ku nekk xam na ne chômage bi ak récession bi nekk na fa, mu ngi fay yéeg-yéeg boo xamante ne ñoom am nañ leneen lu ñu tal lu dul di recevoir ay immigré. Peut-être Allemagne sax gis naa ko fan yi mu ne dafa signé ay accord ak benn pays africain, notamment le Kenya, pour wax na ñoom dañuy soxla ay main d'œuvre qualifiée. Tubaab bu demee bay jël day soxla ñoo xam ne ay borom xam-xam lañ, am nañ ci lu ñu xarañ, ñu sawar jël leen jox leen ay këyit ñu dund. Mais am na demin boo xam ne soo ko demee fa ngay dëkk, liñ naan dañuy selfie di ko wan booy yi moo tax ñuy jóg di dem. Yaakaar naa ne kenn du la selfie di la wan néeg bi muy fanaan. Waroon nañu mën a oser ñi tax ñuy dem ñu ne.
Ministre bi ñu dénk hydraulique ak assainissement di Cheikh Tidiane Dièye ma nga woon ca diwaanu Kaolack, demoon fa xooli inondation ya fa am. Fa la xam leen ne daal daañu def seen kéemtalaay kàttan ngir ànd ak collectivité territoriale yi liggéey ngir lu xettali askan wi. Moom ministre bi di Cheikh Tidiane Dièye yamu ca ne sàkku na it ci ñi nga xamante ne ñu ay équipe am ya fa ñu bàyyi xel bu baax a baax nawet bi, rawatina changement climatique yi ñuy dund, ngir mbetteel bañ fa am bay inondation ki loraange di ci am. Cheikh Tidiane Dièye la ñuy teewlu ay kàddoom.
Nee naa service yi, dispositif bi nekk ci terrain bi nañ ko yokk, renforcer ko. Ñoom itam nañu gën a vigilant, bu kenn jàpp ni jeex na, parce que fii ak octobre ba octobre sax di dem ba mi octobre mën naa am ndox yi continuer. 140 millimètres yi wàcc mën naa am ñu jot lu ko ëpp. Donc bu ñu nañu gën a yokk taxawaay yi, gën a vigilant ci loolu. Waaye bu jeexee incha allah ak mairie fii ci Kaolack, projet yi nga xam ne état am na ko ci wàllu assainissement, danañu ñëw def études yi, def plan directeur yi. Kaolack gi am na ko, waaye plan directeur lu ñuy actualiser la. Da ngay xool at mu ne lan moo ci war a yokk, parce que population bi dafay yokk. Ñu collaborer ci ak service su maire yi, service su état bi, ONAS ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi fi, ñu xool lan la état di mën a génnee ci matuwaay ak moyen yoo xam ne moo tolloog li mu mën. Parce que lii xew Kaolack moo xew Touba, mooy xew Ndar, mooy xew Ziguinchor, xew feneen. État mënul defandoo lépp ndax du état bu am doole. Waaye bu ñu ñëwee ne lii mooy plan bi, at mu njëkk mi fekk nañ fi lii ci réseau bi am na luñ ci war a beesalaat, waaye am na loo xam ne nii lu fi new loolu la, dañ koy defaraat. Ñu ni état dina dugal nangami milliards ci at bu njëkk, dina dugal nangami milliards ci ñaareeli at bi. Ñu jàppoo ko noonu ni fii ak 15 at jëm kaw, lii mooy li ñu war a def ci toppe ko noonu plan directeur bi. Noonu la ñuy liggéeyee wàllu assainissement. Te li ciy changé léegi xëy na mooy taxawaay. Di ngeen ci gis taxawaay boo xam ni xëy na di état tey lay gën a am lu ñu mësul woon sax gis ci présence.
Mbokk yi, fii la ñu ñem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.